Auzu billahi sami al alim min charri shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke borom Tuuba, doole Cheikh Ibra Fall. Mbokk yi, dellusiwaat nanu ak yéen ci ñaari lu jotaay bi nu jagleel xasida ak Wa Kaana Haqqan Alayna Nasrul Muminina. Xasida gi, jotaay bi wey ci xaaj bu njëkk bi waxtaane woon nañu ne sëriñ ben ko bindee Gànnaar ci 1905. Xissa ba ànd ak mbindum xasida gi it wax nañ ko ci jotaay bu njëkk bi. Kon tey dañuy ñëw wax ci baxaru bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi binde ak firim kaw mi. Xasida gi Sëñ Tuubaa ko bind ci baxaru bu ñuy wax baxaru rajaz. Baxaru rajaz nag ci 16 baxaru yooyu ñu tënk ci la bokk. Baxaru la boo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ci lu woy na ci lu baree bare. Téere xam-xam yi ci la ko woy: Masalikul Jinaani, Tazoodu Sixaari, Jazbatu Sixaari, yu ni demee, Mawaahibul Quddus. Yenn ci xasida yu mag yu bari ci la ko woy: Nooru Daarayni, Jalibatul Maraaxibi, Mafatihul Bichri ak yu ni demee. Baxru rajas nag baxru la boo xam ne Sëñ Tuubaa da koo joxaat valeur am, ndax dafa doonoon baxru boo xam ne day mel ne amutoon solo lool bañ ko daa tuddee ximaaru shuara yi, maanaam mbaamu woykat yi, ndax woykat bu jóg war ko, waaye yomb gaa tax. Waaye Sëñ Tuubaa nag ba mu ñëwee def cee def loo xam ne ku ko xool xam ne lii baxaru rajas la naam, waaye nag lahul tazamtu ma alaya yalzamu waraada li luzumu ma la yalzamu. Dama tegoo lu ma suñu borom teg ba xool loo xam ne teguma ko, ma cay dàkku bëggam ba far tegoo ko, waaye mu wommatal ma nag loo xam ne kenn tegu ko nit ci woy, ma koy tegoo mu yomb ma lool. Loolu ma ne la ñuy wax luzumu ma la yalzam. Loolu Sëñ Tuubaa daf koy def ci rajazam lu bare bare bare. Urjuzati yahtazu arshu rabbi biha wa rabbillah wa qilli hibbi. Rajas googu ñuy wax naan mooy ximaaru shuara yi, mooy mbaamu woykat yi, Sëñ Tuubaa nee na sama rajas man day yëngal xarasu suñu borom ja. Kon xam na du rajas ba yomb bañ daa wax naan mooy mbaamu woykat yi, ndax ku jug war ko, ndax yëngal xaras rajas gu koy def bokkut ak rajas ba ñu xamoon. Xasida gu Wakaana Xaqan xasida gu doy waar la, gu yéeme la, xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne bariwaana fitna yu ngeen di dégg ci yeneen réew, li ko tee agsi fii ci réew mi mooy jàng yi ñu jàng xasida gu Wakaana Xaqan fii ci réew mi. Mooy xasida goo xam ne wax nañu ne di ko jàng di ko booleek alxuraan lu bari dana yóbbu nit ki ci doon ab murit saadix boo xam ne dootu ca génn. Sëñ ben ko tàmbale ci a'uuzu billahi min ashaytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bi haqq wajhillahi ta'ala al-karimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ya man ja'ala hadhihi al-hurufa ridaka wa rida rasulika alayhi salatu wassalamu wa farhata jami'i al-mu'minina wal mu'minati, amin ya rabbal alamin, ya man qala wa kana haqqan alayna nasrul mu'minina. Sëñ Tuubaa naaw ba mu musloo boroomam ci seytaane ak njabootuk seytaane, daal di ñaan boroomam ci ak xijamam ju tedd ja mu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dolli ko xewal ak mucc ak ngërmande ak ñooñam ñaak saxaabaam ya, ne ko yow suñu borom, yow mi def sama araf yii mu nekk sa ngërëm, di ngërëmal sa yenant ba, di ngërëmal bépp mu'min ku gëm yàlla tey góor ak ku gëm yàlla tey jigéen, yow mi nga xam ne yaa wax ne sunu àq la ci nun, wala dëgg la fi nun, wala lu yàlla la ci nun, ñu dimbale way jullit ñi, way gëm yi. Loolu la tënkee xasida gi. Kon tënk bu njëkk bi mooy 25 ba bayit yu njëkk yi Mooy li tàmbalee ci wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminin wa shakur ba ci baytub nafayta iblisa li xayri abada fi shahri za wa kulla man lam yabuda. Sëñ bi ko tënkee wa kaana haqqan alayna nasrul muminina. Tënk ba ca toppit noonu la demee, ba ca toppit noonu la demee. Kon tey dañuy yem rek ci tënk bu njëkk boobu. Wajjahtu kulliya bi hamdin wa shakur ila waliyil muminina wa shakur. Kun ya waliyu ya qadiru ya nasir lil muminina innaka alhadil basir. Azhabta fawran li siwana kulla man laysa yakunu muminan az-zaman. Mbi ne dëgmal naa sama lépp, walbati naa sama lépp ci cant ak sant ak gërëm Yàlla, jëmee ko ci ki nga xam ne mooy kilifa way gëm yi te di ku ñu sant ka. Yow mi nga xam ne yaay sunu kilifa, yow mi aji kàttanu, yow mi aji dimbalewaate ñel bépp ku la gëm, yaay gindewaate te yaa gis yoon way ngay gindee di ca teg ni ña ñu cay jaar, yaa aji gisaa koñ ji. Dàq nga ci lu gaaw képp koo xam ne amut imaan, dàq nga ko yow mi moom jamono. Dàq nga ci lu gaaw. Azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman ya zaman. Azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan ya zaman. Nafaatana bi afdali limaani faltanfa al jamaa bil amaani. Xafiztana bihi wa bil islaami faltaxfazil kulla anil malami. Qaddamta sayyidal baraya ahmada wal anbiya wa rusula ya man humida. Dàq nga ci lu gaaw képp koo xam ne du muslim, amut islam, yow mi nga xam ne yaa moom jamono, dàq nga ko bom wolbati ko wannu gannaaw jëm feneen. Dàq nga ci lu gaaw képp koo xam ne amut ihsaan, yow mi nga xam ne yaa moom jamono, dàq nga ko bom wolbati ko wannu gannaaw. Jariñ nga nu ci gën jaa rafeti imaan muy gëm Yàlla, kon na nga ca wëlbati ko jariñ ca bépp jullit ci may leen sécurité ak kóolute. Garde nga ñu, aar nga ñu ci barkeb imaan ak islam, kon na nga aar ñëpp ba duñu tàbbi ci luñ leen di jox ña baram di leen yedd. Yow yaa jiital sangu bindee fi di Ahmadu, jiital yenent ya ñu solo ak ya ñu yónni te solo wuñ leen, ya ñu solo ba pare yónni leen ak ya ñu solo ba pare te kenn yónniwu leen. Yow mi nga xam ne yow la ñu sant sant gu cax gu sax goo xam ne xarab dootu ca topp te xarab mosu ko jiitu. Xudi salaata wasalaam abada lahum kama axzayta man lam yabuda ila nabi. Xudi salaata wasalaam wal anbiya wa rusuli munzilal kalam ala nabi Muhammadin wal Ali salli wa sallim wastajib suali. Lil muntaxa aktub ma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala yassir li Sayyidil wara maxtaara ya baaxiyan ja'alahu muxtaara. Yow suñu borom wommatal xéewal ak mucc ba faw jëmee ci ñoom ñooñu li nga xam ne noonu nga gàcceele képp ko la dul jaamu wala ko la mësta jaamu. Wommatal jëmee ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam xéewal ak mucc jëmee ci yenent yi nga solu te solo te yónni leen ak ña nga solu te yónni woo leen. Yow mi nga xam ne yaay aji wàcce wax ja, jëmeel ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñoñam ña xéewal ak mucc te nga nangu sama ñaan ci barke bi yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow suñu borom bindal lépp loo xam ne lu koy bégloo la te du jeexati mukk, te nga nangu sama liggéey. Na nga yombalal ki nga xam ne mooy sangu bindee fi lépp lu mu tànn. Yow mi nga xam ne yaay fi aji des bu fi ñëpp jóge te doo fi mës a jóge, yaa ko def muy ku ñu tànn. Naafiu salli wal tusallim fi abad ala lizi laka yaqudu man abad wa kutubu salaatan li jami al anbiya wa rusul bi taslim wa shukr biya. Naafiu salli wal tusallim bi ihtiram ala nabi wal Ali wa sahbil kiram. Salaatu zil arshi al azim samadi ala nabi wa alihi wal humadi rudda makaid al ida ila al ida ya man habani yax bi muxjil ida. Yow suñu borom, yow mi aji jariñe, jollil xéewal ak mucc ak teraanga ba faw jëme ci ki nga xam ne ñi la jaamu ñëpp wommat na leen jëme ci yow. Bindal ak mucc ak xéewal jëme ci mboolem yenent yi nga solo te yónni leen ak ñi nga solo te yónni woo leen, te mucc ànd ca Te nga sant sama bind yi may bind. Yow suñu borom, yow mi aji jariñe, jullil te sëlmal wala dolli xewal ak mucc ak teraanga ak worma jëme ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñoñam ñaak saxaabam yu tedd ya. Muccalug suñu borom mi moom aras mu màgg ma te di kilifa ga nga xam ne ñëpp ko soxlaal te soxlaalul kenn, yàlla na ak jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñoñam ña nga xam ne dañ leen a sant. Yow suñu borom, dellool pexe noon yi mu delluwaat jëm ca noon ya dal ci seen kaw mel na balub teng si. Yow mi nga xamee ne yaa ma may luy rusloo samay noon di leen gàcceel. Awsil li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafaani zalama li kulli muminin wa kulli mumina awsil busharatin li safin mudbina mudda li kulli muhsinin wa muhsina ala busharatin tura mustahsana wajjih li ummati rasulillahi alayhi xayru salawatillahi madada ma mata yaqul kun yakun yaa mun yakawinu mun anam takun. Yow suñu borom, wommatal jëme ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen mbégte moo xam ne day sax, yow mi nga xam ne yaa ma fegal lëndëm lëndëm yi wala tooñkat yi. Jëmeel ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen, aji gëm ju góor ak aji gëm ju jigéen, mbégte moo xam ne day saxal fa moom ak sell akuk teeyuk bakkan akuk teeyuk xaal. Tàllalal jëme ci bépp aji rafetal ju góor ak aji rafetal ju jigéen gën jaa kawey mbégte yoo xam ne ku ko gis rafetlu ko. Jëmeel ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wassalaam gën jaa sell say teraanga, yow suñu borom. Tàllalu ka nga xamee ne boo leen koy jox na nga leen koy joxit ci joxeenu ka nga xamee ne saa bu waxee menn mbir nekk loola day daal di nekk. Yow mi nga xam ne yow suñu borom yaay fekk lu mësta am matière première yi amut nga daal di koy far nekkal mu daal di nekk. Najetukal yawma bi hamdin wa shukur fil mu'minina yaa waliyu yaa shakur yaqudu li kun fayakuna xaaji minka bila xeqlin wala tahaaji nafayta iblisa li xayri abada fi shahri za wa kulla man lam yabada. Yow suñu borom, yëkkati naa sama kàddu tey di la ñaan, di la woo, di la sant, di la kañ ak a gërëm jaare ci jullit ñi, di la tinu ci jullit ci nga tin ma ci jullit ñi. Yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, yaay ki ñu dëkkal ak santam, ñoo ngi may wammatal li nga xam ne mooy kun fayakun ci samay aajo ci lu dul benn mbañeel akuk dellooy soxla. Dàq nga iblis mu jëm sori lool, jëm feneen fu fa ma jublu ci weer wi ñu nekk. Dàq noonu nga dàq iblis, nga dàq képp koo xam ne mook iblis a bokkub aate te mooy ko lànk ne du jaamu yàlla.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.